Bismil xadiimi ñoo ngi dellu waajal sun bis bu màgg bi tamoo di màggal.
Su bëñ yi ba mu set wecc di xëy di ree safar gi jub si. Barkim Serigne Saliou. Waaw, na ñuy xëy rek di siiñ, yeewu 3 heures du matin reetaan, julli fajar ba noppi balaa ngay tëdd ree, tisbaar ree, takkusaan ree.
Jot na Sëkk ndax moom yegsi na 18 ci biir safar, mooy bis bu mag boobee waral ñéppi safar.
Ci magasin bi jeex te bëgguma ci dara. Nee ma deltu ca ginnaaw na malaayika mi ubal mu ma ne ko ana luñ bind fii? Mu ne lu fu waay laaj ñu jox la ko. Ma ne ko jox ma ceeb bi. Nee mu ne tekk, ma ne tekk, mu ne tekk, ma ne tekk, ba yàgg mu ne dalli samay tànk. Mu ne ko xam si du xam nga li ko tax a daanoo? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kaddu suñ borom gi wax ak moom naan ko joxoon Ahmadou Bamba ceeb bi, Ahmadou Bamba.
Loo man ci saa bis bi defal bégal borom Tuuba, kenn amul njëgam, xanaa bisam bi nga teral ci ay ganam. Ku dëkk Tuuba nag bu weer wi feeñee, fexeel ba sa kanam lewet saa boo xëyee.
Mais na fu la fekk nga mel ni ko Cheikh Dakar di gañe ka bii yooyu baaxul. Man moo tax ma gisee murid bi gañe di gëmm rek ma koy sox. Murid day belli di ree am jàmm, du ko àjjana du mer.
Murit te doo jëm sax kanam, kuy ñàngal ak di mer ak ay xas sa kanam, xamal ni doo murit te doo jëm sax kanam.
Dégg nga, Kenn bëggut a dem sawara.
Weer wi ku mer bokkoo te mooy weeru safar.
Jërëjëf Sëriñ Tuuba.
Nañ ko nekkal.
Kuy séentu gan waroo di mer mbaa ngay soxar.
Sëriñ Tuubaa neexul a nekkal.
Bu gan ñi ak seenu teral leen, teeru leen, may leen ñu dal nag ñu dem waajal leen.
Sëriñ Tuubaa neexul a nekkal. Sëriñ Tuubaa ñëwul kenn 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 ci boromam. Amul menn mbindeef.
Seen dalluwaay ya bu fa kenn Tàngoor wala weñ wala yoo daa war a set.
Sëriñ Tuubaa ñee amul.
Bu kenn génne it mat laa bu màgget wala dorob bu guus, na lépp bees te set.
Képp koo xam ni mënoo dégg Sëñ Tuubaa tiim ñépp, yow yewee ko, yow jataay bi du neex.
Nan yeesalaat kër yi te yaatal xol yi, te nuqi sun poos yi teral ci gan yi. Jëlal sa lépp def ci bis bi nag ta xool balaa déwén nga xam ci doole yi màggal. Na ñépp góorgóorlu te soobu màggal, te xam ni bernde ak teral mooy màggal.